Jàmm ci seen télévision CTV. Ñoo ngi dikkaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ne moo di càmbar, fas yéene jàngat li nga xamante ne moom moo di actualité. Kon ni nga ko xamee, xam ngeen ne ginnaaw bi ñu génnee julli korite gi, am na ci ay actualité yi nga xamante ne dañ ko accompagner waale ci biir daanaka koor gi, mais après korité dafa gën a continuer. Bi ci njëkk mooy insécurité bi nekk ci réew mi, mooy tuur deret bu bari geek xale yi nga xam ne dañ leen di kar di leen rey, wala ñoo xam ne dañuy dagg seeni cër. Mu nekk lu nga xam ne miin nañ ko. Sécurité bi nag mu insécurité bi nag mu nekk lu nga xam ne lu ñu miin daanaka fépp la, ci hôpitaux yeeg ci feneen ak feneen, parce que ginnaaw bi nga xamante ne rek médecins yi wax teg nañ leen ay daan, am na ñenn ci ñoo xam ne teg nañ leen ay daan, am ñu jàpp ne sax daan yooyu dafa nekk daan ñoo xam ne yellul. Gis nañ ne ci tey ci Kaolack rek amaat na beneen cas bu nga xamante ne moom la ñu nemmeeku foofu, muy benn jigéen bu nga xamante daal nan ko doon taxawoo muy am doom, metti na ba ca la jëlee bakkanam, moom ak doomam, ñoom ñaar ñëpp ñu mujj génn àdduna. Mu nekk lu nga xamante ne lu metti la. Beneen bi ci tege, sortie président de la République après Korité, ndax Korité gi yëpp ñu ngi doon ñaan suñu borom gën a dalal réew mi, mais aussi jikko yi tamit aussi gën a baax, parce que koor loolu moom mooy mbiram. Mais dafa mel ne ci discours yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, koor gi lañ doon xaar mu jàll, mais ñoom mënuñu woon koor gi yoon pour koor gi jàll. Mais dañu génn rek ci loolu. Gis nañ kàddu yi nga xam ne président yëkkati na ko, nee na képp ku nga xamante ne daal yaa ngi amee yenn comportement yi nga xamante ne dëppoowut ak ni ab maire war a yore mairem, dala la révoqué. Daal di wax nag baat yu nga xamante ne en tout cas ci discours xaw na tar. Ñu jàpp ne rek am na ñu moomale kàddu googu leen, ndax dafa nekk lu nga xamante ne ay conseils yu baaxul yi ñuy jox président la, wala dañuy jàpp ne même su amee dëgg tamit am na neneen nu mu waroon a waxee. Barthélémy tamit aussi génn na, kenn ku nekk xam na ne làmmiñam damul ci postam, moom it nee na lu leen neex lañu def, waaye ñun dinañ def li nga xamante ne moom lañu war a def, te liñ def ci yoon lañ ko teg. Képp ku nga xamante ne nag jóg nga nag, bañuñ ci dara, ku yolomal ñu yolomal, waaye ku tey na tamit aussi ñu tey na. Mu mel ne benn ay kàddu yu wane ne affrontement nar naa am à l'avenir mi ngi commencé jóg ci waxtu yi nga xam ne ñoo ngi ci contexte élection législative. Imam, maa ngi lay nuyu encore une fois ci seen.
Maa ngi lay fay, di la nuyu yow ak équipe bi nga àndal ci CTV.
Imam, lu aju ci wàllu insécurité bi, rawatina li nga xamante ne moom moo di jikko yi nga xamante ne moom koy coow, président wax na ko ci li nga xamante ne moo di korité gi, ñu jàpp ne loolu moom mooy ŋànk doxalinu réew mi. Bu jikko yi yàqoo waxtu wi ñu koy waxee, ana lan moo ko waral ak lan mooy conséquences yi?
Waaw, xam nga loolu moom yaakaar naa fépp fooy dem fu ñuy waxtaanee, ñu ngi tudd mbiru jikko yi, jikko yi yàqu na. Réseaux sociaux yi nag daf ko gën a feeñal. Moo tax sax gaa rafetlu naa xutba yu bari ci korité bi. Imaam yu bari daanaka dañu ñëw ci jikko yi yàqu ak réseaux sociaux yi. Kon loolu am na solo. Bu ko defee loolu ñëpp a ngi ciy teg seen bët di gis warante bi, wax lu dul dëgg, tuumaal nit ñi, jël alalu nit, tappale bi, demante tribunal bi. Daanaka fi nekk ni moom doy na waar lool. Léegi nag mu des ni yem ci loolu du ñu jox solution. Il faut ñu jéem a xóotal, jàngat ko bu baax ba xam, xool ci suñu démb, ci suñu histoire ak suñuy valeur, lan moo ko suuxatoon, jëmbat ko fii ba nit ñi nekk ay gor, rafet jikko, jékki-jékki loolu di yàqu. Il faut ñu jàngat ko ci wàll yépp nag. Suñu bëggee solution, noonu la ñuy def, jéem a nag tëral aussi ay xàll, ay stratégie yoo xam ne tam ci wàllu yépp, ci wàllu éducation, ci wàllu famille, dégg nga, ci wàllu jeunesse ak ci wàllu réseaux sociaux yi, wàllu télévision yi. Donc stratégie bu global lay doon. Donc jikko yi dafa yàqu rek dem sa yoon, loolu ñëpp mën nañ ko wax. Léegi nag kon foog ñu jéem a jubbanti, te pour nga jubbanti, pour nga faj feebar bi, foog nga xam góom bi lii la, lii moo ko waral, lii moo ko mën a saafara, te tam lan la war a doon, réew mi yëpp seq ko, dégg nga. Su ko defee benn point daf ci am solo lool, mooy ñi nga xam ne nag ñoo jiite. Damay wax ne toujours ñoom quelque part ñoo war a njëkkee ci am taxawaay yu rafet ci seen taxawaay, ci seen wax, ci seen jëflante ak askan bi, parce que responsabilité bi ñu am moo toll foofu. Te man dama gis ne côté boobu am na problème yu dul jeex du xaaj. Boo xoolee tey en particulier classe politique bi de façon générale, ñu ngi yóbbu réew mi foo xam ni gënul ci comme déjà ñoom seen bopp. Gis nga warante bi, tuumaalante bi, ku nekk yaa ngi xas sa moroom, vaar bi et cetera, ku nekk yaa ngi manipuler léeg-léeg sa askan, léeg-léeg tariqa bi nga bokk, léeg-léeg gox bi nga bokk, léeg-léeg làkk bi ngay làkk, waaw lu ne. Kon nag Classe politique boobu du boobu la Sénégal soxla. Sénégal, classe politique bi mu soxla mooy ñoo xam ne dañuy xalaatal réew bi, ñoo xam ne dañuy xalaat Sénégal lan moo koy gën a defar, lan moo koy gën a baaxal, ñoo xam ne dañuy am hauteur, moytu problème crypto personnel yi. Moo tax souvent damay wax ni bu ñu naan jikko yi yàqu na, bokk na ci foo xam ni mën nañ ko fa jàngatee, mooy li may wax la crise de l'exemplarité, mooy ay nit ñoo xam ni mat nañu royukaay, ay modèle. Parce que fu ñu naan xale yi lii, xale yi lii, ana mag ñi? Waaw, ana mag ñi? Kon nag mag ñi ci wàll yëpp tey, magu syndicaliste yi, mag ñi ci diine ji, mag ñi ci ñiy jàngale, mag ñi ci secteur bu mën a doon, ci politique bi, ku nekk si ñoom am nga responsabilité ci am taxawaay bu rafet, nekk modèle référence pour jeunes yi. Mais su mag ñooñu, comme ni la ko waxee, ñoom seen bopp, boo leen gisee tey ji, nga gis keroog li xew Assemblée nationale, ñuy tëkkonte, di waxante lu ñaaw, ku nekk di duut baaraam sa morom, di saagante, lan nga bëgg xale yi def? Mag ñooñu mën nañ taxaw léegi naan xale yi da ngeen war a nekk ay de bons citoyens, amatul contenu. Kon crise d'exemplarité boobu, gis naa ni lu ñu war a duut baaraam la. Sinon quand même, ala kulli xaal, Abdou Khadre, tamit day yomb trop nga ne président moo mel nii, man tam nu ma neex mel. Yow melal ni nga war a mel. Kon ku nekk si ñun war nga seetaat sa bopp, yow am sa programme personnel, def sa autocritique, ah, daal ne man est-ce que ni ma nekkee jaadu na, est-ce que yiw na, est-ce que baax na, est-ce que rafet na, est-ce que bu ñëpp nekkee woon nii réew mi dana baax? Am na loo xam ne tey président Macky Sall santu la nga dem jël yëfu jàmbur, santu la nga wax lu dul dëgg, et cetera. Kon nag ku nekk si ñun na nga jéem yow sa bopp bale sa buntu kër, ni ko tubaab di waxee. Képp koo xam ne am nga responsabilité morale ci moom, par exemple sa njaboot ak ñi nga mag ak say dëkkandoo yi nga xam ne seq nga ak ñoom waxtaan, nga fexe ba di leen yedd ci wàll boobu, di leen sensibiliser. Kon loolu ñi nga xam ne ñëpp dañu yore responsabilité média yi, responsabilité comme ni ma ko waxee, domaine éducation, képp koo xam ne daal féete nga kaw ci waxin, ay ndaw nekk ci sa ron, war nga fexe ba nekk référence, di leen jox ay modèle, suñu modèlu ñu rafet yi ci réew mi, ci suñu histoire, ci wàllu politique, ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ah, ci wàllu sport, dégg nga, wàllu culture, nañ ko gën a feeñal. Xale yi xam ne ay nit a ngi ni ñoo xam ne ñoo rawoon ci seen jamono ci wàll bi, waaye ay nit njaay lañ woon, ñu yiw lañ woon, ñu neexoon roy lañ woon. Kon loolu fi nekk yi lañ war a waxtaane balaa muy trop tard, parce que fi nekk nii réew mi ni muy yëngoo nii ak direction bi mu jëm gënul.
Imam, comme noonu nga ko waxee ci jikko yi nga xamante ne moom la ñuy commencé di alerter, kenn ku nekk di tëkkuwante, comme ni ñu ko waxee, la poisson pourrit par la tête. Su fekkente ne dañ ne jën bu yàqu ci bopp bi lay commencé. Maanaam bokk na ci li nga xamante ne day tax jikko yi gën a yàqu, Ibnu Khaldun wax na ko, mooy am réew ña ko jiitu bu ñu yàqoo, par force lu ci gën a bëri ci population bi dañuy yàqu. Am réew bu fekkente ne dafa am ab dictateur, ñu ci gën a bëri dañuy doon ay fenkat. Donc réew, la plupart ñu nekk ci bopp bi bu ñu baaxulee, li ci des lépp pour mu baax du yomb. Mais bu ñu xoolee ci côté ni nga xamante ne noonu la politique bi doxee, maanaam ñun sax mënuñoo wax ne lii mooy suñu ligne conduite bu nga xam ne ci la Sénégal war a jaar, nga xam ne naan lii mooy modèle Sénégal. Comme américain yi ñu ne American Dreams, nga xam ne danaan lii ñëpp xam nañ ko.
Amaguñ ko de. Waaw, American way of life.
Bon citoyen, waaw. De voilà, way of life. Li un bon citoyen di liggéey, di am sa kër, di dundal sa njaboot, di nekk dans des bonnes conditions. Ñun loolu amuñu ko fii. Beneen bi si tegee mooy est-ce que tamit aussi.
Wala boog dama naan léegi en tout cas mi ngi yàqu, amoon nañ ko.
Ah waaw, wala waaw. Ci li nga xamante ne mooy ni la leader yi di doxalee, maanaam comme par exemple buñ xoolee kaawu Djibril Ngom, nga xamante ni ay nit dénk nañ ko seeni kàddu, ak population lëm ay junniy junniy nit dénk la seen kàddu, ak li nga amaana ni mu fooree, dégg naa nga di ci wax lu bëri, amaana muy qualité ni mu fooree, yow nga am fitu jël amaana boobu dem di ko jaay. Loolu nit ñi pare gu ñu gis la ci wetu président ci biir palais, nga xamante ne ñaari lieux yooyu dafa xaw a nuru sax lu sacré ci institution bu mag bu mel ne présidence, nga dem taxaw fa, léegi ñu photo la, nga yor ab enveloppe bu nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne xaalis ca nekk. Est-ce que avec image yooyu nga xamante ne moom la ñuy gis, bu président xëyee ne réseaux sociaux yi il faut ñu taxaw ci loolu, ñu arrêté ko? Moom gisoon nañ ne réseaux sociaux yi dafa jàpp ne kaj-kaj ji baaxul, ba benn jour ñu gis ko mu ne dafay utiliser réseaux sociaux yi pour jege ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi. Xëy na dafa dem a dem ba mu yàgg ñu mën ko ci waar wi, mu daal di wëlbatiku, daal di jógaat ne léegi réseaux sociaux yi il faut ñu jóg, te ba am nañu wax sax ne wut na ay matériel yu nga xamante ne mu ngi fii ci Diamniadio yu nga xamante ne moom lay kii. Donc ginnaaw yooyu yëpp boo ko gisee, Lan nga yaakaar ni moom moo nar a xew su fekkente ne jéem nañoo jóg di jéem a laal dara ci li askan wi nga xamante ne jàpp na ne seen moomeel la, mooy seen liberté d'expression, comme gestion bi ñu bëgg ci réew mi mënuñu koo am? Parce que dégg naa benn responsable bu mag buy wax démb, yaakaar naa Cheikh Bamba Dièye la, 56 000 milliards, foog naa ma 55 000 milliards su ma jumul ci kii bi. Depuis 2012 ak léegi, président de la République utilisé na ko ba léegi mënuñu laa wax ne 50 et quelques mille milliards yooyu fii la dugg. Xam nga loolu, xaalis boobu dafa bëri. Ba pare loolu tamit aussi dañ doon wax comme transparence, di wax sobriété ak yu mel noonu. Yooyu yëpp dañuy jàpp ne est-ce que nekkul di répercuté wu ci askan yi ba ñoom it ñu ne comme arme bi lañ am, nañ ko utiliser. Bu ko defee réew moom, comme ni ñu koy waxee rek, bu fekkee ne ña fa nekk ca bopp ba ñooy yàq, kenn ku ci nekk na nga xool la nga mën a yàq nga yàqu.
Waaw, loolu moom ëpp naa def moom, ku nekk yàq li nga mën a yàq, parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk. Bu amee ñu yàq moom, nañ fexe ba téye seen loxo, jëlee leen fi, jox réew mi ñoo xam ne dañuy defar te di leen contrôler. Gis nga, nit moom ku mu mën a doon, soo amee pouvoir, bu ñu la contrôler wul rek nga yàq. Moo tax kon reddition de compte dafa am solo, te amaana boobu daf ciy dugg, nekk nit ku wóor, liñ la dénk ci nga war ko doxal ci askan bi, nga doxal ko te bañ a wor. Loolu dafa am solo. Exemple bi nga joxe nag, loolu la. Koo xam ne yow da nga jiite réew, bul def dara wala wax dara luy tax xale yi nekkoon léegi ñun tamit on s'en fout, nañu def lu ñu neex parce que ñoom ñu ngi def leen neex. Loolu bàyyeel sa réew lu mel noonu, bàyyeel nga leen loo xam ne dëgg-dëgg yoonu toroxtànge la. Même bu fekkee da ngaa tabax réew ma lu ne nga def ko fa, nit ñi dañuy yàqu. Kon loolu te gis nañ mu tàmbali woon ci régime Ablaye Wade, gis fi façon lu ne nga gis ko fi. Waaw, ba léegi fi nekk nii jóguñ ci loolu. Kon président Macky Sall bokk na ci lu tax ñu voté loon ko, du ne dafa ëpp xam-xam Ablaye Wade, du ne da ko dàq liggéey. Projet bu muy def yi muy continuer la. Ingénieur la, Ablaye Wade nekk économie, du moroomam ci wàll bu ñuy wax économie ak yu mel noonu. Kon la taxoon ñu gën ko voté moo doon dañu jàppoon ne waroon na joyanti yu bari ci gouvernance, ci transparence, ci tamit ni ñu ko waxee valeur ak éthique. Mais foofu lajj na fa lu bari. Président actuel lajj na fa lu bari ci lu bëree bari loo xam ni xajul ci benn waxtaan. Ba sortie yi mujj nii, boo yoree réew da ngay nekk à la hauteur. Fi mu nekk nii moom, bu mu fàtte ni président Sénégal la, kon warul nekk di jéem a artonte ak maire yi. Te tam maire yi dañ leen élire comme moom ni ñu ko élire. Léegi su ko defee, état warul xeex ak communes yi. Te bu ñuy wax loolu mooy ki yore état warul xeex ak ki yore commune. Ku ci nekk am nga sa àq yelleef, mi ngi ci biir charte yi. Ku nekk na respecté charte yi te ñu bañ di artonte seen biir, parce que loolu du seen cër, te lu loolu la réew mi soxla. Kon président li mu war a wax rek mooy soit daf ciy wax wala ñu laaj ko ci, day wax rek: man de li ma fi nekkee, feek maa ngi nekk président, danaa ko sàmm, mooy lépp loo xam ni état bi daf ko war a jëflante ak gox-goxaat yi ak communes yi, lu ci wàllu état bi danaa ko matal sëkk, incha Allah. Koo xam ni nag mataloo fa nga nekk ci sa gox, charte ba la mu laaj, préfet ba gouverneur bi lañ ca am ci àq ak askan bi, ñoom danañ ko lijjanti. Pour man président auteur boobu nga war a waxee. Mais fi mu nekk nii moom mi ngi commencé waxante comme benn candidat buy préparé benn mandat, commencé xuloog ñi nga xam ne ay opposants lañ pour moom, mais xoolewu leen comme maire. Ñoom tam xoolee wuñ ko comme président, parce que comme dafa ubbi buntu wane ne maa ngi xeex ak yéen, ñoom tam wan ko ne yow ñu ngi xeex ak yow fii ak 2000 dana saf sap fii ak 2024. Erreur politique la bu grave, faute morale la aussi. Voilà, nañ def attention. Léegi li may wax tamit nag ci maire yu bees yi, muy Barth muy keneen, damay gis léegi tam maire yi commencé nangam, maa ngi leen di encouragé bu baax ci innovation yi. Léegi gis nga affaire salubrité bi, ñu ngi jóg taxaw pour gën ko régler.
Naa jox na 1 milliard moom Barthélémy fii ci pour dimbale ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi.
Voilà, nañu gën a liggéey ci wàllu boobu. Ah, nañ gën a liggéey ci wàllu boobu, gën a defar gox yi, gën a toppatoo askan bi. Te léegi ñoom tam sàmmonteeg ak yelleef yi nga xam ni moom la leen charte yi jox. Bu fekkee tam am na ci loo xam ni neexu leen, ah, mooy loi bi, bu ñu demee ba nekk ci pouvoir ñu soppi ko nu mu leen neexee. Mais fi mu nekk nii nañu respect charte yi nga xam ni moo tënk ni gox yi war a doxee.
C'est ça, loolu dama koy faral di wax, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog aussi nekk bees, ñoom it mel na ni ñoo ngi jéem a joxe ay résultats yu nga xamante ne yu baax la, mais surtout ñu wut ay sites yu nga xamante ne lépp lu nga xamante ne dañ ko war a def ci programme ñu def ko ci, nit ñi xam lan la nekkee. C'est tellement important.
Très important.
Parce que bu demee ba ñàkk li nga xamante ne moom moo di confiance bi doxoon seen diggante ak nit ñi, loolu mën na leen andil jafe-jafe.
Waaw.
Nañu benn site, li ñuy def ci ay programme ñu def ko ci, parce que dégg naa Barthélémy di wax programme yi nga xamante ne programme 2 mois la, programme 4 mois, maanaam court terme, long terme yi nga xamante ne moom la ñuy war a def seen projet.
Dafa war a visible.
Am solo, dafa war a nekk lu visible.
Am transparence, bu ko defee nit ñi.
Commune bi dafa war am site officiel.
Voilà.
Parce que ñoom loolu lañ doon xeexee nguur gi fii ni ñàkk transparence, te loolu dëgg la. Mais kon ñoom tam léegi, comme am nañu léegi pouvoir local, ñoom bu ñu nañ wane ni lii c'est possible.
Waaw, vraiment.
Loolu c'est très important.
Dégg naa sax Ousmane Sonko di wax ne nañ ubbi benn site, xaw ma site bi fu mu toll. Ba léegi en tout cas man gisaguma benn site, mais de toute façon ñoom tamit aussi amel nañ nit ñi loolu.
Aywa.
Ak pour nit ñi mën a xam ñoom ci lan lañ nekk.
C'est très important.
Daanaka heure bi ñu leen mayoon nag pour ñu ganale leen, daanaka boo dee xool lee mu jeex. Malgré nag xëy na am na ñu ci def ay résultats ak yeneen yu ni mel. Imam, dafa mel ne bu ñu waxee ci li nga xamante ne moom moo di ñàkk jikko yu baax, dafay indi insécurité ci am réew. Insécurité bi, gis nañ ne heure boo xamante ne surtout nag buñ jubee élection, dafa mel ne heure boobu ci la crime yi di commencer. Heure boobu ci ngay gis insécurité bi di gën a yokk, xale yi nga xam ne dañ leen yóbbu ci ay tabax di dagg seen loxo yeeg di leen raye. Am na koo xamante ne bi mu échappé, nee nañ ña ko doon topp xamuñu lu mu yor, mais ñi nekk ci saag bi, li nekk ci ay saagam, li ko wér te wóor mooy loolu moom mën na am ay cëru nit la. Donc loolu nekk lu doy waar, mu dem ci fa mu war a dem wax leen ko, mais ñooñu daanaka jëluñu ci benn mesure. Donc ñaawaayu jikko yi ak insécurité bi dafa mel ne ñoom ñaar ay doomi bàjjan lañ. Wala ndey baay lañ bokk.
Waaw, wut nguur ak politique day yóbbu fitu nit. Am na benn borom xam-xam bu ko bindoon, mu ne na nga moytu ñaar ñi. Xam nga dañuy wax naan koo xam ne da nga bëgg a teel a am alal, ci noo ko amee baax na, ak ki bëgg nguur ci nu mu ko amee baax na, da nga jege ñaar yi, kaso ak bàmmeel. Gis nga tamit borom xam-xam loolu wax, mu ne na nga moytu ñaar ñi: ki nekk ci nguur te ragal koo ñàkk lool, ak ki jàpp ni dafa yeyoo nguur te jege na ko lool. Lu ne mën nañ ko def. Kon nag loolu moo tax bu élection yi jegee nga gis ñu naan dañuy faat ay nit, parce que yooyu njabarkat yi ñoo leen koy sant, ñoo leen koy digal. Mooy li ma doon wax rek, dëgg la lee xam nga dafa ñaaw ay vidéo jigéen buy jooy fii ak dañ ko wax lekkal sobe naam na, mais mooy li ma la wax, suñu réew mi fii waruñ ko wax kenn dara. Lu ne def nañ ko fi. Ah, gis nañ tey jii njabarkat yi lu ne def nañ ko fi. Gis nga xale bu jigéen boobu rek ndeysaan nekkoon ci liggéey mécanicien boobu, ñëpp naw ko, mu dem ci njabarkat kooku dóor ko kuur mu mujj dee. Gis nañ ko fi, te Yàlla rek xam est-ce que ci loolu la yem ak yeneen ak yeneen. Donc noonu gis nañ fi sulli ay néew. Voilà, kon nag loolu moo tax yu mel nii élection yi su jegee ak ala kulli xaal, toujours damay dellu si waat rek ci famille yi ak mag ñi, parce que xam nga Macky Sall ma nga fële de di umra wala di xaw ma fan nekk fële, ay doomam ñoom sécurité na leen moom. Kon nag yow boo toogee fii naan Macky Sall na nekk fii rek, yow toppatool d'abord déjà say doom, yow li nga ci mën déjà ci sa kër, ci sa waxtaan ak ñoom, ci sa njaboot ak tam quartier bi, nañu gën di waxtaanee question yooyu. Ah, parce que yéen la concerné d'abord, seen famille. Xam nga tey jii bu ñu nee xale bi la ñu rey, yow sa doom la ñu rey wala ci quartier bi nii, kon nañ njëkk gën a waxtaanee loolu. Te même loolu commune yi am nañ ci rôle encore li ñuy wax léegi nii, nañ gën a jël taxawaay ci wàllu boobu. Man proposé woon naa ASP yi nañ leen gën a jox cër, gën leen a dooleel, ah, ñu gën a compléter policiers yi, parce que policiers yi du mës a mat. Te police affaire délinquance yu mag yi la ñuy gën di toppatoo ak yooyu. Par contre suñu amoon ASP yu gën a bëri ci quartier yi nga xam ne dañuy circuler toute la journée, ah, suñu déggee xale bu yuuxu wala xale bu réer et cetera, même bàjjenu gox yi nañ dool itam nijaay gox ñoo xam ne léeg-léeg ñu jaar ci kër yi waxtaan ak nit ñi mbaa jàmm leen et cetera. Chef de quartier yu bëri ay mag lañ, xamuñu li xew. Donc gis naa ni am na levier yu bëri yoo xam ni suñ ko doon def sur le terrain, des leviers communautaires, moo gën a efficace di xaar auto police ñëw. Waaw, mu ma ngoog. Donc voilà, nañ joué ci yu mel noonu, su ko defee ñu gën a protéger nit ñi. Xool association yi, liggéey bi ñu mën a def. Association du pour rek daje nii xaw ma lan waxtaan dem sa yoon. Association yi ni ñuy gën a waxtaanee question yooyu, di génne ay idées, s'il le faut ñu def ay kuréel yónnee ko maire bi, parce que donc c'est des questions communautaires lañ ko war a régler sur le terrain. Kon foofu maa ngi gën a woon nit ñi ci ne question yooyu nañ ci approprier, nañ ko defar seen question bopp, bañ ko jàppee question état bi. Lan mooy état bi? État bi ñun la. Xam nga état bi du dara lu dul ay police ak ay gendarme. Ñooñu gis nga kañ la ñuy ñëw. État bi loolu la de. Kon bul nax sa bopp. Waaw, kon nag ñun suñu bopp nan lañ mën a organiser woo déjà pour que sambamboy yooyu ak tappalekat yooyu nga xam ni sañ nañ lu ne ndax liñ leen digal, moo xam ci politique, moo xam ci leneen. Am na ñoo xam ne sax du politique, am na ñoo xam ne dafa am lu ñuy wut ñoom, ñu ne leen foog nga indi cëru nit et cetera. Kon nag nañu gën a waxtaan, gën a sensibiliser xale yi, ah, xale yi ñu wax ko ni boo dajee koo xam ne xàmmee woo ko ci koñ bi, ah, mu ne la kaay ma yónni la, bul nangu. Même bu dee ci koñ bi la sax, bu la yónnee ne ko aw ma jot, sama papa daf ma woo et cetera. Bul nangu nit téye sa loxo di jéggi ak yow tali te xamoo kan la et cetera et cetera. Yooyu am na ay même ay formation yu ñu war a def, sensibiliser jigéen ñi ci kër yi et cetera. Xale yi itam ni ñuy taxawaloo ci mbedd yi daf may jaaxal man. Boo tukkee da nga koy seetlu, da nga naan mais ñun daal suñu njaboot, boo demee ci yeneen dëkk yi fii doo gis xale yi di taxawaloo ci mbedd yi. Seetlu nga loolu? Te xoolal fi ñu xale yi dañuy taxawaloo ba fajar.
Man su ma toogee fii sama wetu kër fii rek, xale yi muy gis, coggalu xale yi muy gis ñu romb fii di dem, mais dama naan waaye ñii ban kër lañ jógee ak fu ñu jëm nii ak kañ la ñuy dellu seen kër, ana seen i waajur? Donc loolu yëpp tamit war nañ ko gën a seetaat. De jur doom rek bàyyi noonu mu nekk gétt noonu ci mbedd yi, ngeen baal ma wax bi, mais lu jara lijjanti la.
Macha Allah imam, loolu moom mooy seen jotaay bi nga xamante ne moom moo di jotaayu càmbar CTV. Comme ni ngeen ko waxee woon rek, dugg nañ ci li nga xamante ne moom moo di après Korité. Comme ni leen ko diggee woon, dinañ dikk ak yéen ci yeneen programme yi nga xamante ni moom mooy gën a bëri doole, ñu waxtaan ci ay mbir yu nga xam ne yu ama am solo lay doon ci ay bis bi la ñu dëgmal si. Incha Allah di ngeen gën a gis tamit aussi programme CTV. Beneen bi ci tegee itam, dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen i jotaay yu bees yu nga xamante ne xëy na peut-être miinoo leen ko woon, ci loo xamante ne daanaka du ma ko bëgg a tudd, surprise lay doon ci CTV. Ñu di leen ñaan tamit aussi ngeen di abonné bu baax, di partager li nga xamante ne moom moo di chaîne bi, parce que chaîne la bu nga xam ne dafa ñëw pour dikk ak yéen fi nga xamante ne foofu ngeen ko bëggee, ngir jàngat ko, xool jafe-jafe yi, indi solution yi. Lépp lu nga xamante ne tamit wax nañ ko ci lu rafet, ci buur bi la. Lépp lu nga xamante ne tamit gàttañ la, ci suñu côté la jóge. Imam, kon ñi ngi jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internet yi beneen dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa barakaatu.